الكون وزمن. بإسلامي وإيماني أضاء الكون والزمن. بإسلامي وإيماني أضاء الكون والزمن.
الذي جعل الكعبة البيت الحرام قياما للناس ومثابة وأمنا، دعا عباده إلى حجه من كل فج عميق، فلبوه ووافوه قرنا قرنا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأن محمدا عبده الذي اصطفى ولكافة الخلق أرسله، والصلاة والسلام على من قوله للمؤمنين أفضل حجة، القائل: أشهر الحج الشوال وذو القعدة وعشرة ذي الحجة، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. Mbokk jullit ñi, gannaaw bi sant Yàlla mi nga xam ne moo def aj mu nekk ruknu min arkaani islam, mu nekk ponk boo xam ne day tax sa islam mat ci kaw nga man ko. Aj mooy tax doomu aadama islaamam mat su fekkee mu man ko. Benn condition rek mooy tax ñu wàcce la ponk boobu, mooy lan? Yàlla xool ne amoo xaalis bi, wala am nga xaalis bi amoo kàttan bi, loolu yëpp dafay daje ci benn affaire, mooy istitaa. Su wàccee ci jullit bi rek, aj teggi nañ ko. Waaye lu dul loolu rek, ci arkaanu islam yi duñ ko bàyyi. Même julli, Yàlla nee na boo mënta taxaw nga toog, soo mënta toog nga tëdd. Dem na sax ba ne la ngay julli seen la nga junj ci sa làmmiñ. Kon arkaan islam yi am na solo. Weer yooyu nag ñu dugg ci, Yàlla wax ne nañ ko ormaal. Weer yëpp samay weer lañ. Inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahran fi kitabillah yawma xalaqa samawati wal ard. Yàlla ne minha arbaatun xurum. 12 weer am na ci 4 mois yoo xam ne man Yàlla mi leen bind moom leen ngeen nekk sama jaam, maa ngi leen di ñaan bu ngeen ci duggee ngeen respecté ma weer yooyu, bu ngeen ci duggee ngeen respecté ma weer yooyu. Yërëm naa ki nga xam ne Yàlla def ni un mu ne deux. Ki xeex ak Yàlla du kenn du may ki nga xam ne Yàlla dafa wax ne nii laa ko bëggee, mu ne man du ma ko defee nii. Te kuy xeex ak Yàlla kooku bàyyi ko Yàlla, kenn mënu ko àtte. Yàlla mu ne bu ngeen duggee ci ashhurul xaram yi, yi nga xam ne ormal naa leen ko, bu leen ci xeex, bu leen ci xuloo, lan jaamu leen Yàlla, ñaan leen, respecté leen weer yooyu, parce que wa man yu'azzim sha'a'ir Allah fa innaha min taqwal qulub. Ñu jàng ci aj mooy passé ne aj dafa nekk loo xam ne gaawee ko moo gën yéexe ko, parce que islam da lay wax ne la loo mën tey defal tey. Ci mazhab imam Malik am na ñu ne mën naa yéex, waaye boo demee ci mazhab imam Malik bi nga xam ne li ëpp ci Afrique, rawatina ci Sénégal, ci moom la ñu kii, moom la ñuy àndal, daf lay wax ne la nga gaawee aj bi moo gën. Jàngoon nañ xeeti aj yi, jàngoon nañ aussi condition yi nga xam ne mooy waral wujubul xaj, mooy waral aj, yi koy waral, yi koy wéral ak yi nga xam ne moo koy waral du benn. Yi wéral aj bi, condition yi nga xam ne mooy tax aj bi wér ak yi nga xam ne mooy tax nit ki mën a aji, war a aji, aj war ko, du benn. Jàngoon nañ yi nga xam ne bu dajee ci nit ki rek obligatoire dafa war a aji. Wax nañ ni, waxoon nañ ne jullit ci la bokk, ku dul jullit soxlawuñ ko ci Kaaba gi, parce que Yàlla moo ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam: innamal mushrikuuna najasun falaa yaqrabu masjidal harama ba'da hada. Yàlla moo leen ko interdit, ñi gëmul buñ jege Kaaba gi. Jàngoon nañ aussi ne ku amul xel bul dem, daf bokkul, parce que Yàlla wàccee na ko lépp. Jàngoon nañ ne Aussi ki war a aji, loo bari bari xaalis, sa doom su matagut na toog. Ñu ne xale su ajee matal ponk yi, aj bi wér na, waaye sasuñ ko ko, dafay ajal. Aussi bokkoon na ci condition yi alxurriya, mooy nit ki nekk gor, mu libéré boppam. Xam nga ni ñuy tuddee jaam ak ni islam di tuddee jaam du benn. Jaam mooy koo xam ne dafa jàkkaarloog islam di xeex ak moom ba ñun islam dominé jàpp ko, kooku la ñuy tuddee jaam. Mais arab yi, comme ni ñuy tuddee jaam, loolu du jaam. Islam waxul loolu jaam la. Arab yi ni ñuy tuddee jaam mooy am naa doole, mbër naa, kii faible na, ma ñëw jaay ko doole, téye ko, def ko jaam. Arab yi naka la ñuy tuddee jaam? Ci jaahiliya, nga am sa xaalis ñëw taxaw ci penc mi ne kuy jaay, diw ne la man maay jaay, nga jënd nit ki. Ba léegi islam ne la loolu du jaam. Am na ñu naan jaam mooy ku ñuul. Non, non, non. Islam dafa wax ne inna akramakum inda Allahi atqaakum, ala la fadla li arabiyin ala ajamin illa bi taqwa. Ku ñuul gënu ku xees, ku xees gënu ku ñuul, lu may ki gën a ragal Yàlla. Kon baatab jaam bi islam di wax fii ci aj ji, ndax mu bañ laa réeral, mooy koo xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf ne gëm leen Yàlla te ngeen gëm ma, mu ne maa bañ. Emu ci loolu, mu jàkkaarloog Yonent bi di xeex ak moom. Ñu soogoo xare, jullit ñi di xeex ak ñi weddi, ba jullit ñi dominé leen, ñañ ca jàppee jar-jar yi, ñooñu la islam di waxee ne ñooñu ñooy ay jaam. Parce que ki leen bind moom leen, kooku lañ contrôle lu am di xeex ak moom. Kon bu ñu leen ci jàppee, islam ne ko ñooñu nañ leen def ay jar-jar, bu ñu leen boyal, parce que ñun waruñoo am liberté, parce que bu ñu amee liberté dañuy xeex ki leen moom. Da nga islam ñu tuddee jaam, te loolu amatul. Kon al xurriya, liberté boo xam ne nit ki dafay moom boppam, dafa bokkoon ci jamono bi sallallahu alayhi wasallam, bokk ci nga xam ne mooy waral nit ki mën a aj. Juróomeel ba mooy waxtu wi dugg si, waxtu wi dugg si, parce que jàng nañ léegi ne ashhurul hajji shawwal wa zul qaada wa ashru zil hijja, wa ashru zil hijja. Juróom benneel bi te firi woon nañ ko mu gën a leer, mooy attan, al istitaa. Parce que toujours islam dafay wax ne la laa yukallifu llahu nafsan illa wusaha, fattaqullaha mastataatum. Yàlla nee na na ngeen ma topp, waaye comme seen kem kattan, seen kem kattan. Ba léegi am beneen condition boo xam ne islam teg na ko ci jigéen, jàng nañ ko, mooy mu am jëkkër. Dafa bokk ci condition jigéen ñi pour ñu aji, ñu am jëkkër, wala ñu ànd ak koo xam ne seen nijaay lay nekk, wala seen rakk bu góor lay nekk, waaye wala koo xam ne nii mënu koo takk, wala mu ànd ak agence boo xam ne ñu maandu lañ, duñ fa nekk daal naan ko sa sañ si léegi yooyu, duñ ko def, ñu maandu lañ. Loolu bokk na ci condition yi nga xam ne tegaat nañ ko ci jigéen. Mu ne la su fekkee ne waa ji jëkkëram daf ko aaye, mu ne na bàyyi. Waaye su fekkee tere gi dëppoog islam, du tere boo xam ne rek kii sama jabar la, warta aji. Du tere boo xam ne rek kii sama jabar la, warta aji te ajiwuma. Islam ne la non, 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 liggéeyal. Xam nga am na ñu koy def, sama jabar la, warta am lii te awma ko, pourquoi damay njëkk aji? Am na ñu koy wax. Islam ne la non, non, moo liggéey alalam, mi ngi bëgg a dem aji, tàggu na la, matal na condition yi, bàyyi ko mu dem. Soo ko teree nag te fekk tere bi dëppoowut ak li nga xam ne moom la islam wax ñu teree ko, boobaa islam may na ko nag mu jël yoonu boppam, parce que aj dafa nekk ci ruknu min arkaanil islam. Ba léegi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dina wax ne la jigéen boobu di aji, du force, du force jëkkëram jox ko xaalis. Même boo taggoon bi agent de poste des, amoo droit ne ko bu ma nekkoon fii yaa may dundal, kon su ma demee yaa ma war a dundal. Islam ne la ba léegi tegu, parce que nekkul loo xam ne obligatoire la. Su ko mënee def, su ko def, su ko mënut, islam ne la bu ko ci forcé. Condition boobu Yàlla teg ko ci jigéen, ne ko sa jëkkër fekk mi ngi lay aaye bàyyi, waaye fekk mu nekk loo xam ne lu neex Yàlla. Jigéen dugal na boppam aljanna ci topp jëkkëram. Topp jëkkër lu am solo la, parce que gis nga aj ñi fooree, waaye sa jëkkër bu la waxee ne damaa feebar kat, soo demee ma am problème, ñu ne loolu ngànt la, bàyyi.
La waxee ne xale yi koo leen di bàyyee, amu leen ku ngeen bàyyee xale yi, bàyyi. Condition yu bëree bëri Yàlla jox na ko jëkkër ji ci ay su fekkee ne loo xam ne lu sensible, lu mënta ñàkk. Nettali nañ benn xadis boo xam ne dafa am ndaw su ñëw di sëy si ci kër gi, papaam génn, papaam feebar. Mu ñëw ne ko: "Ah, paa bi feebar na de, feebar na ba mi ngi sukuraat." Mu ne waa ji ko indil information bi: "Man sama jëkkër bi muy génn daf ma wax ne ma bu ma déplacé ci kër gi. Kon maa ngi lay ñaan nga dem ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, gannaaw mi ngi fi te mooy nas dina ci moo amee mbir mi, nga laaj ko nan laay def." Waa ji ñëw ne ko: "Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ah, sama rakk bu jigéen, papaam dafa feebar ba mi ngi waaj a dee, mi ngi koy laajte nag, mi ngi koy laajte. Léegi nag jëkkëram daf ko waxoon ne ko autorisé wu ma la nga génn kër gi, nu may def?" Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko na toog. Ñu demoon ay jour, jëkkër ji, papa ji gaañu. Ba léegi ci thème bi ma lay wax rek pour topp ndigal. Ah, bi papa ji gaañoo, mbokk mi ñëwaat benn yoon ne ko: "Sa papa de faatu na, avant ñu koy dem ci nag nga ñëw xool ko, ñaanal ko." Mu ne ko: "Ba léegi maa ngi sàkku ci yow nga demaat ci ki amee loi bi, sallallahu alayhi wa sallam, nga laajaat ko." Mu ñëwaat ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko na toog, na topp ndigali jëkkëram. Ah, na topp ndigali jëkkëram. Ah, mu topp ndigali jëkkëram. Papa ji fekk amoon na ay gàkk-gàkk, amoon na problème ak Yàlla, warutoon a jàll, amutoon autorisation, amul bee bu mu duggee àjjana. Mu ñëw, malaaka yi taxawal ko, ne ko: "Xam nga ne defoo lu baax, waxoo lu baax, ñun dañoo wax ne buñ la jàllale, amoo ticket, yow waroo tukki. Waaye Yàlla ne na jéggal na la ndax sa doom bu jigéen dafa respecté loi bi mu tëral." Ñu bégal ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñëw bégal ko rakam bi. Saadiqul masduq, hadis bu wér la de, lu wax dëgg la. Moo tax aj bi muy foor foor, sa jëkkër bu la teree bàyyi. Ah, sa papa ñi nii deful lu baax, waxul lu baax loo xam ne mën na koo permettre mu dugg aljanna, mais nag respecté gi nga respecté Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba tàggu ko, mu ba mu tere la nga bàyyi lépp, nga teg ko ci diine, jëf ju baax jëf nga def ngir sa borom, ngir sharia, ngir islam, Yàlla ne na jéggal na ci kan? Jéggal na ci sa papa. Ah, moo tax islam jàngat la. Ah, parce que yaa ngi bëgg a dem pour jaamu Yàlla, waaye jaamu Yàlla gi léegi rek am na fu muy gën a gaawee, mooy ndigal. Ba léegi bokk na ci shuruut yi mu nekk alal, alal bi ngay ajee yow mu nekk lu lew. An yakuna al maal, alal bi ngay ajee mu nekk lu lew. Inna Allaha tayyibun la yaqbalu illa tayyib. Ba léegi charte bi dugal na ci beneen affaire, ñu ne maal bu lew mooy man? Alal boo ko liggéey lew na, alal bu ñu ko mayee lew na. Alal su fekkee ne dañ koo indi ci yow, liggéeyoo ko, mayuñ la ko, liggéeyoo ko, mayuñ la ko. Maanaam am na ñoo xam ne dañuy këf alal nit ñi, am na ñoo xam ne dañuy am alal ci beneen façon boo xam ne baaxut, mu leer na ne waa ji la jox alal ji lewut, alal ji mu la jox lewut. Léegi nooy def? Islam ne la yow soo nekku ci loolu. Xam nga ne gaa alal bi fi mu jógee baaxul, léegi lu ñaan diwa ko aji di moom nga xam ne nangam la. Islam ne la maanu. Islam toujours dafa am ay sew-sew yoo xam ne dafa bëgg maanu, parce que mu ne la même alal bi nga ko foree ci mbedd mi, nañ ko delloo ci baytul maal, parce que islam bëggul kàccoor yi di riche, parce que kàccoor bu ñu riche rek problème am. Ba léegi mu lay waxal, mu ne la alal bi bu dem fu baax, fu bon lay dem. Ba pare Yàlla mu ne la man maay yërëm, parce que man maa wax ne innal xasanaati yuzhibna sayyiaati dalika dikra lidakirina. Yu ñaaw yi suñ ko boolee yu baax yi, yu baax yi effacé. Ah, léegi-léegi ma dégg ñu naan diw tabax na jàkka te alalam lewut. Yàlla ne lu ci soon. Ah, diw mi ngi yóbbu nit ñi Màkka te alalam lewut, alali politicien la. Yàlla ne lu ci soon. Yàlla ne lu ci soon. Yàlla ne na yu baax yi saa su taxawee rek jël, parce que problème bi mi ngi am ci waa ji fi mu ko defee. Bu paree nag moom lan la ca jox, yow lan ca def, loolu la Yàlla joxoon. Te islam mu ne la bu demul fii dem fii. Ah, kon Yàlla ne na li tax ma indi maanu mooy ne gannaaw may atte, te atte dafa sew. Ah, man Yàlla rek maa xam nit.
Kon yow maanu, lépp loo gis ñu def ci lu baax, bul opposé wu. Mu ne bu dee lu bon nag, bul xaar, opposé wu. Moo tax masdari alal bi, fondement yi alal ji, Yàlla ne leen kooku man maa koy réglé ma. Ah, lu baax fu mu ñëwee rek jël. Bokk na ba léegi ci shurut yi mooy yéene. Yéene dafa am solo. Innamal a'maalu binniyaat, jàngoon nañ ko. Soo préparé aj da ngay yéene. Yéene bi am na ay condition. Boo préparé aj da ngay yéene, yéene boo xam ne leer na leen yaa ngi jublu fan. Voyage bi lan moo ko waral? Commerce la noonu, takk jabar la noonu, lan la? Sama borom moo ma woo, moo ne ma walillahi ala naasi hajjul bayti man istataa ilayhi sabila. Maa ngi uyu oote boobu. Ñu dugg ci buntu, beneen buntu, muy mahzuraat al ihram. Mahzuraat, boo xasee ihram rek, boo xasee yéene rek ba dugg ci aj bi rek, am na yoo xam ne interdit nañ ko. Sëy ci la bokk, aljimaa. Soo xasee yéene rek, préparé nga aj, préparé nga ak si nga def nga ihram. Xam nga am na ñoo xam ne dañuy ihram sol yére bi njëkk ñuy génn seen réew. Am na ñoo xam ne dañ dem ba Madinatu Munawwar, boo jaaree Madinatu Munawwar, fi Madinatu Munawwar di ihraamee fa ngay ihraamee. Waaye boo duggee ci aj bi rek, am na yoo xam ne interdit nañ ko. Bokk na ci premièrement, mu ne la sëy ak lu xeetoog sëy. Al fusuuq mooy jëf ju ñaaw, jëf ju génn topp, fisq baaxul, tere nañ la ko. Al jidaal, werante, interdit nañ la ko. Sol lépp loo xam ne dañ koo ñaw, interdit nañ la ko. Ñu ne jigéen moom mën naa ihraamee lu mel ni malfaam, lu mel ni robam, lu mel ni, tere ñu ko li nga xam ne dañ ko ñaw. Question taxaw, mu ne la waaw sëriñ bi, man agsi naa, aw ma yére bi nga xam ne moom la ñuy ihraamee, nu may def? Yàlla ne la gannaaw maa tax nga ñëw, solal xaftaan. Képp koo xam ne amoo ihram, permettre nañ la nga sol xaftaan wala tubéy bu gudd. Ba léegi ñu lay jàngal ne la lépp loo xam ne xeeti parfum la, tere nañ la ko. War karaw tere nañ la ko. Dagg we tere nañ la ko. Gis nga, bokk na sax ci sunna yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam ci nar a tabaski, bu mu dagg weyam, bu mu watu. Pour lan? Pour mu niiru niirul, pour mu roy ñi nga xam ne ñi ngi aj. Moo tax islam lu jar a déglu la. Islam lu jar a déglu la. Islam moo ne nit ñi buñ bëggee jàmm, nañ def li may digle. Buñ ma respecté rek, ma respecté leen. Gis nga problème yi nit ñi am, ñàkk respecté Yàlla rek la. Gis nga Yàlla même na la yow mi aju sax, royal ci nga xam ne mi ngi aj. Bul watu sa karaw, bul nangam, rayal gàtt, yooyu yëpp yaa ngi koy def lan? Ngir roy ñi nga xam ne ñi ngi aj. Ngir roy ñi nga xam ne ñi ngi aj. Mbaxana tere nañ la ko. Fas sëy tere nañ la ko. Maa ngi màkk nañ ma aji, amut. Saydul barri, wa xurima alaykum saydul barri maa dumtum xuruman. Lépp loo xam ne dafa nekk ci jéeri ji, tere nañ la ko. Dimbale sax kuy rey tere nañ la ko. Kuy rëbb sax nga dimbale ko, tere nañ la ko. Jógee barab jëm barab, gis kuy rëbb ajut, nga dimbale ko, tere nañ la ko. Laab ci xadas ak xabas. Kuy aj toujours da ngaa war di laab. Su laab gi demee rek nga beesalaat, suturaal sa awra. Condition yi bëri na ci yi nga xam ne Yàlla mi ngi koy digal aj xujjaaj yi, ne leen aj mooy lan? Aj mooy lan? Mooy nga ñëw jël si. Joxoo da ngaa jël si, parce que Yàlla moo oote. Laaj ñu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko waaw, labbayka bii nga ñuy digal, labbayka allahumma labbayka, labbayka laa sharika laka labbayka, lan moo tax? Mu ne leen jaam bi waxtu waxee labbayka, lépp lu nekk ci droitam ak gauche am, moo xam nit la wala jinne la wala xeer la wala garab la, mi ngi wax labbayka ànd ak moom. Mi ngi wax labbayka ànd ak moom. Mu ne aj ba aj, aj ba aj, ci lay suturaalee jullit ñi, ci lay réglé seen problème, ci lay jéggalee seen mboolem bàkkaar. Kafaaratun lima baynahuma, kafaaratun lima baynahuma. Heure liñ defoon yëpp ci laa koy effacé. Nga am buur bu mel noonu, mu tegle ci loi bu leer nañ, waaye ba léegi yow Ba léegi yow yaa ngi tënk ci loi boo xam ne doomu aadama moo ko defar. Yàlla mu ne nit ñi li ñu defar ak li mu leen defar, ban moo gën a baax? Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne la boo bëggee noppalu, boo bëggee am jàmm, tënkul ci loi bi nga xam ne moom la Yàlla tëral. Ñu bëri bañ nañ ko nag, gars yi nanguwuñ, yaakaar nañ ne loi yi ñuy tëral moo gën a baax, waaye moo lay indil problème, parce que ñooy wax ñooy wéri seen bopp. Loi yi ñuy tëral moo lay indil problème. Moo tax islam léegi ne dafay neutre, bàyyi leen, parce que lu bëree bëri islam dafa neutre. Ñu bëri ñuy wax ne problème yaa ngi xew, sëriñ si dañuy neutre, parce que lu tax? Parce que ñoom li ñu leen bëgg dugal xamuñ ko. Ñun loi bi Yàlla wax rek leen xam. Yàlla moo ne dajaloo warta am lu may ci julli, wala ngeen di ay day ni ngeen di fekk, wala ngeen dajaloo ca Makka, waaye nañ dajaloo xeex xuloo amul ci islam ko mënoo cee wax. Yow dafa am lu ñu wax, Yàlla dëggal leen. Nasaara am lu ñu wax, Yàlla dëggal leen. Mooy lan? Yow daf ne dëgg-dëgg daal, wa qaalatil yahuudu laysat nasaara ala shay, dëgg-dëgg daal nasaaraan yi nekkul ci dara. Nasaara wax ne wa qaalat nasaara laysat yahuudu ala shay, Yàlla ne dëgg-dëgg nasaaraan yi nekkul ci dara. Yàlla dëggal leen ñoom ñëpp. Tashaabahat qulubuhum, Yàlla ne dëgg-dëgg yéen li ngeen wax seen xol yi dafa niroo, parce que yéen ay morom ngeen, dëgg-dëgg yéen ñaar ñëpp nekku leen ci dara. Moo tax islam toujours di la jàngal ne la xeex bu guddee rek dëgg amu ci, parce que Yàlla nee na man du ma dëgg, du ma dugg ci caaxaan. Waxtu soo songee dëgg ma dimbale dëgg, waxtu nekkee ñaari nen nag mooy damay taxaw ne bàyyi leen ñuy xeex rek. Fexeel yow nag bul ànd ci xeex boobu, bul déglu li nit ñi wax, déglu li islam di wax. Islam ne la bul participer ci lu bon, bul participer ci lu ñaaw, bul participer ci kaay xeex, kaay rey, kaay nangam, kaay saboté, kaay forcé, kaay dominer nit ñi, kaay wax lu la neex. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na mu ne li nga xam ne moo leen di dëgëral ci seen kër yi, moo leen di dëgëral ci seen société yi, moo leen di dëgëral ci seen jumaa yi, moo leen di dëgëral ci seen sëy yi, mooy lan? Mooy ngeen sos ko ci maanu. Nga ne bu maanu amee àdduna rek, bu amee rek da ngeen di am jàmm, égalité bu amee da ngeen di am jàmm. Waaye mu ne waxtu woo xamee ne da ngaa def sama fu rek, mu ne sama fu mi ngi lay xaar, parce que Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na la na i'mal ma shi'ta kama tadinu tudaan, dafa lu la neex waaye dañ la koy fay. Dafa lu la neex waaye dañ la koy fay. Nit ñi war nañoo ragal Yàlla. Ragal Yàlla ci lan? Ragal Yàlla ci ni ngay jëflanteeg jaamu Yàlla yi. Yàlla nee na njaboot gi, nit ñi njabooti Yàlla lañ, ki gën ci ñoom rek mooy ki leen gën a yërëm. Xoolal li ngay def, engagement yi ngay jël, yowmal qiyaamati am na. Ñu ngi ñaan ya Allahu ya Rabbi, Sénégal yi ngi nii ñaanuñ kenn ku dul yow, Sénégal yi ngi nii yaakaaruñ kenn ku dul yow. Képp koo xam ne yaa ngi nas loo xam ne réseau boo xam ne arrangé wu réew mi, ya Allahu ya Rabbi, Yàlla nga coupé réseau. Ya Allahu ya Rabbi, li ñuy wax xam nga ko, li ñuy def xam nga ko, li ñuy bëgg yaa ñu ko gën a xam. Yaa ne nañ àtte ci liñ gis, waaye li ci biir nañ ko bàyyee. Ñu ngi leen delloo mbir mi. Ñu ngi wax ne wa ufawwidu amri ilallah ci làmmiñu mboolem sénégalais ne ñu ngi perturbé. Ya Allahu ya Rabbi, Yàlla boo ko nangu. Ya Allahu ya Rabbi, ku ñu bëgg a def paaka xeexee ñu bañal. Ya Allahu ya Rabbi, ku ñu bëgg a def escalier dëkku suñ kaw ngir sa bànneexi bakkan, ngir sa intérêt personnel, ya Allahu ya Rabbi, Yàlla boo def seytaane mu noddu ba ñuy participer ci loo xam ne du dëgg te caaxaan la. Na nga ko bañee woon ci jamono bi sallallahu alayhi wasallam, bañ ko ci jamono saalihiina yi ba taxawal dëgg ba léegi. Ya Allahu ya Rabbi, ñu ngi lay ñaan dëgg boobu Yàlla ñu ko war. Ya Allahu ya Rabbi, ñu ngi lay ñaan ci làmmiñi mboolem koo xam ne armal na ngir aj ngir ñëw, te yaa wax ne weeri aji lu ma ci ñaan, lu ngeen ci ñaan man nangu ko, gëm nañ ko te óolu nañ la. Ya Allahu ya Rabbi, ñu ngi lay wax ne la ay nit a ngi nii nekkul ci dara lu ma ci seen bopp. Peuple bi sonn nañ, nit ñi wax dëgg Yàlla stress nañ, nit ñi dugal ci ay information yoo xam ne bëgguñ koo dégg. Ya Allahu ya Rabbi, ñu ngi lay ñaan sa ndimbal, Yàlla ñu dimbale ba dañoo sonn. Ya Allahu ya Rabbi, Yàlla ñu dimbale ba dañoo sonn. Ya Allahu ya Rabbi, bëgguñoo gis xeex, bëgguñoo gis safara, bëgguñoo gis problème, bëgguñ lu may réew moo xam ne bien-être la, réew mu dal la, réew moo xam ne nii dañu nekk ci jàmm ak salaam, ci xam-xam bi, ci njàng mi, ci lépp. Ya Allahu ya Rabbi, ñu ngi la koy ñaan di la toroxlu, mën nga ko, Yàlla ko def. Yàlla tere na rey, wala taqtulu anfusakum, te xale yu ndaw la ñuy rey. Am na ñoo xam ne dañoo yaakaar ne bu ñu reyee danañ falu. Xërëm du fal nit. Bëri na, am nañu information yu wér ne am na ñoo xam ne ñun di nga rey, rey baaxul. Yàlla nee na wala taqtulu awlaadakum, bu leen rey seen doom yi. Te bakkan boo xam ne Yàlla wax na ne képp koo xam ne participé nga ci wax wala ci jëf lu waral bakkan dee, mu ne kooku yaa ngi mel ne rey nga ñëpp.
Mu ne képp koo xam ne participer nga ci wax wala ci jëf lu mu tuuti tuuti ba benn nit, benn bakkan dee, mu ne mel ni mu ngi mel ni yow yaa rey ñëpp. Te Yàlla ne na wa katabna alayhim fiha anna nafsa bin nafsi wal ayna bil ayni wal uzuna bil uzuni wa sinna bis sinni wal juruha qisas. Atti Yàlla bi wér na, nit ñi nañu am yërmaande. Yàlla wax na ci Alquran ne wa man ahyaaha fa ka annama ahya annaasa jamian. Képp koo xam ne fexe nga ba nit ñi dund ci jàmm, kooku yaa ngi mel ni dundal nga nit ñëpp. Waaye lil asaf, dafa mel ni nit ñi yaakaaruñ ne yawmal qiyaama dina ñëw. Am kañ dina ñëw. Li ngay wax Yàlla xam na ko, li ngay def Yàlla xam na ko, li nga yéene Yàlla xam na ko, te nag Yàlla day fay yéene. Nañ yéene lu baax, nañ yéene réew mi lu baax, nañ bàyyi intérêt personnel yi nga xam ne ñi ngi ciy xiir nit ñi, ñu ciy dem te du dëgg. Ñu ngi wax ne xasbunallahu wa ni'mal wakiil. Ya Allah ya Rabbi, ñu ngi lay wax ne la ñu ngi wax xasbunallahu wa ni'mal wakiil, ñu ngi wax ne laa hawla wala quwwata illa billahi al aliyyil azim, ñu ngi wax ne fa waqahum allahu sharra zalika al yawm. Ya Allah ya salaamu ya hafizu, yow mi nga xam ne yaa wax ne yaa bind asamaan yi juróom-ñaar, bind suuf yi juróom-ñaar, te nga défendre leen, wattu leen ba dara du xew, jaaxalu la. Kon Sénégal mënu laa jaaxal. Ñu ngi lay wax ne la Yàlla nga dugal Sénégal ci hifzuhuma. Ñu ngay wax ne Yàlla nga dugal Sénégal ci sabi samet wala miimee ni Muhammad, ba du fi dégg dara loo xam ne daf ñuy gàccal. Wax nañu ajuma bi nag Yàlla surtout imam bi toogee, udu Allah wa antum muuqinuuna bil ijaaba. لله الذي أمرنا بالتقوى وابتغاء الوسيلة وحضنا على طلب درجة رفيعة والفضيلة. أمرنا أمرا بدا فيه بنفسه، وثنى بالملائكة قدسي، وثلث بالمؤمنين من جن وإنس، وقال تشريفا للنبي وتكريما: إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب، وتنفرج به الكرب، وتنفرج به الكرب، وتقضى به الحوائج، ويستسقى الغمام بوجهه الكريم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، ناصر الحق بالحق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم احفظ بلدنا السنغال، اللهم احفظ بلدنا السنغال، اللهم احفظ بلدنا السنغال. اللهم إنا نعوذ بك من الفتن ما ظهر منها وما بطن. كلما أوقدوا نارا للحرب أطفأها الله، كلما أوقدوا نارا للحرب أطفأها الله، كلما أوقدوا نارا للحرب أطفأها الله. اللهم أمنا في أوطاننا، اللهم أمنا في أوطاننا، اللهم أمنا في أوطاننا. ربنا اكشف عنا العذاب إنا مؤمنون، ربنا اكشف عنا العذاب إنا مؤمنون، ربنا اكشف عنا العذاب إنا مؤمنون. ليس لها من دون الله كاشفة، ليس لها من دون الله كاشفة. لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف، وآمنهم من خوف، وآمنهم من خوف. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم.
الكون وزمن بإسلامي وإيماني أضاء الكون والزمن بإسلامي.